Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Ay ndog yu neex yi jaruñoo jaay de.
Fan rek. Xaalis bi ñu def na ko war.
Ah, yow xaaral rek rek.
Waaw, baax na.
Mais nag léegi heure bi jot de, dafa war a gaaw.
Sénégal li moo taxoon mu ñaan indépendance. Waaw, indépendance
dafa neex, dafa neex, dafa neex.
Waaw, si lépp de. Soo de xanaa xamoo intimité dafa neex.
Neex na moom.
Tubaab loolu mu wax, intimité dafa neex. Moom sa bopp dafa neex. Ndax loolu mooy libérer le peuple.
Lii sax dañ ko
Lii mooy libérer le peuple.
Lii daal neex na ba dee nag neex.
Xoolal lii rek.
Moo.
Sant Yàlla.
Koor gi sax dama yàqamti moom mu jeex.
Heure bii ban heure mooy jot?
Léegi léegi rek mu jot, xaaral tuuti rek. Li ci des
Yow da ngaa réew de. Waay, bu ma wax nga naan ma saucisson, yow sa baay di ndogoo ceeb.
Ah.
Baayam ceeb lay ndogoo, ndax xam nañ lu fi, xam nañ lépp de. Régler rek. Nga naan ma ay sama kër baay du ma fa ndogoo ay lii.
Dërëm, bàyyi xale bi nga yuuxu.
Fii amul saucisson. Sa baay ceeb lay ndogoo.
Baayam ma riis tey gar mi.
Waaw, Waaw, fii nag du kër baayam.
baayam du ndogulu af lii xam Waa teel lii.
Fii du kër baayam. Nga bàyyi ba dem sa kër baay nga lekk fa saucisson.
Fatou Kiné, Fatou Kiné.
Waaw, nga torop.
Fatou Kiné, arrêté leen nag, wax dëgg Yàlla nag, nit ñi dañuy ndogu te dañoo bëgg a ndogu ci jàmm. Kii xale la, xamul dara. Bëggul loolu, mayonnaise a ngi nii.
Xaar, xaar, léegi saa yow.
Animu, animu.
Diwal ko.
Ñun soxlawuñu seen mayonnaise.
Kan moo la may loo mayonnaise? Sa xaalis.
Waaw, dañ koo soxlawul.
Mayonnaise sa xaalis.
Waaye doo ko yëg ndax maa gën a wex wex.
Kay.
Waa kii mbaa du sàq bi sa baaraam yi.
Naa Naa yooyu quartier bi.
Ndax maa gën a wex wex tam.
May ñu leen mayonnaise.
Waay waay, ñun dañoo soxla seen mayonnaise.
Dërëm, wax maa ak yow.
Waaw waaw, billaay man billaay soxlawuñu ko, soxlawuñu ko. Waaw, soxlawuñu ko. Ay leen ñu suñu jàmm.
Ñun nañu nekk Xam nga lu mu la ñii, il faut ñu jaay leen jikko tubaab.
Ah, man de jommi naa.
Tubaab weesul heure ndogu jot. Ñu teg suñuy chaise, teg suñuy table, lal suñuy torchon.
Def sa 300.
Waaw.
Soda.
Mais dërëm tamit sa xol mujjee naa dagg de.
Ñoom Katarina.
Wala eh, fii daa am ay élèves.
Loolu laa la bëggoon a wax te kaay ma wax la toogaay table jàpp leen bu suufa leen jàpp. Ay Yàlla. God waay.
Xam nga nag changement dafa gaaw.
300 nga changé.
Ku jigéen ki de tànki laal suuf.
Eh, ku góor ki, ku góor ki. Jëlal gaz bu ndaw buñ chargé dugal ko ci tànk yi, day réer.
Soda, yow sa tànkay laalul suuf. La laal sa tànkay laalul.
Xoolal lii sëgg.
Dafa soxor.
Gisoo lii.
Bugguma ne sax.
Ki ne des fois del gersu tuuti.
Booy bu ngeen di xaar.
Ah, yaa ngi naan café gi de.
Kii am leen.
Boy boy.
Am nañ ndogu.
Ah, daa koy ñu duñ say morom de ba ñu taal sa mburu mu neex mi. Ci jël sa lii ñu soxla.
Yow maa ngi ko da ngeen ko yëg.
Ah, jël dañ ko soxla. Yaa ngi ni ñu ko jox te jëluñu ko.
Ngeen nangu yëy.
Faale wuñ ko noonu, suñu ndogo ngi ñëw. Suñu ndogo ngi ñëw léegi.
Yéen ay yéen sax ngeen ko jël. Sa ngeen a jël lii kaay leen jël.
Tegal ma sama mburu mi.
Ah, faal seen ndawal ma baax. Léegi Yàlla ñëw fii.
Tafa. Baal ma de, ñun ay kilifa lañ. Ay borom kër lañ. Jigéen yi yey ñu ngi ñuy defloo yëfi kale. Ndax sa Kii nii bu sa kii bu xees bi.
Yéen ci man de.
Mu ngi mooy wax naan ma dangay mel ni siwu peinture.
Fekk ma fi dama génnoon loolu bari.
Wax na ma lu mu naqari nag barke weeru koor Yàlla bi.
Bu la waxee si peinture nga ko pinceau.
Yow yow ndogul. Lii rees ak jàmm.
Li mu wax Pourquoi ça muy wax ma siwu peinture?
Waaye yow si peinture am na ku la ci nopp. Am na ku la ci nopp.
Bu niin.
Yow mënoo noppi yow.
Ah.
Lekkal lii mu rees ma jóg yàqal la sa reer nga reer ba suur ñu dem tëddi.
Ah, c'est ça.
Mais bi ñu dem.
Waxu tëdd rek nga.
Waaw ñëw xëy na léegi dëgg. Aca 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 aca.
Dayaade.
Ay.
Kër xale yi.
Sawaay.
Waaw.
Baye Fall.
Waaw.
Maa leen foofu si Baye Fall.
Waaw.
Si wetam.
Waaw.
Fu muy toog.
Waaw.
Amul place di nelaw si Baye Fall.
Waaw.
Mu séddale ko fa gars yi.
Waaw. An sama sew.
Wàcc lu ma.
Nga jël. Eh yow yaa def foofu di nelaw ba Baye Fall yow doomu xalam nga de. Yow wóor bi noo fu fa demee di nelaw foofu.
Yow. Jarul nga may xool lii yëpp waxoon naa la ko. Gars yi ñoo nekkoon foofu li si xar.
Saay.
Affaire yi neex moo tëdd.
Saay bu noppi. Doo wax noonu donc.
Waaw bu ma man numbe yow lii yëpp yow yaa ma ci teg léegi ndog baa ngi jot ñi ñu ngi ndog xoolal ni ñuy ndogoo ñu ne ñu amuñu café amuñu ndogu amuñu dara ñu toog nii.
Croissant yow.
Xoola xool xoola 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 kii nii.
Waaw man nu fi àndal ak nabi waay.
Ana nabi daa yor croissant. Ana.
Wuy sama ndey.
Mooy yor classe.
Waaw. Waaw. Ndogu. Yow
Classe.
Du ndog.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi.
Daal noonu la demee. Fii la nekk taaj ñëw nee na daa woote réunion famem ci man nag la njëkk a jubal. Man moom xam nga ne damaa en ni jaay moom ni jaay dafa.
Waaw, mais moom lan moo tax mu lay attaquer directement?
Man sax comprendre ma xam naa ne daal li ne ci xel mi moom bu sottee ci damaa nopp la jëm ak man. Man moom loolu njort naa ko.
Sentir naa loolu parce que am na loo xam ne c'est pas gratuit quoi.
Léegi nag yow moom sa wàllum ñëw ci kër gi xam naa moom boo ñëwatee da ngay taxaw ci mbedd mi rek woo ma ma génn.
Luñ loolu pour lan?
Rayante da nga fi nar a indi guerre. Li bi da ngay sempi indi ko Sénégal loolu moom bu la leeree muy sa jàmm.
Ay mën nañ ma tere dugg ci biir gaal bi.
Du cadre yow mais après man ci boppam mi fiy des.
Waaw.
Beneen bi ci topp nag bi ñëpp toogee man la taam pour mu koy defaral doom. Ma nangul ko ko nag.
La mu doon nga nangul ko loolu?
Ah si. Du dul jàmm jàmm ko gën di. C'est très normal pour ma def loolu.
Waaw, gérer ko loolu pour jouer le jeu sax loolu dinañ si baax.
Merci beaucoup. Xanaa des fois dina ma ko rusee. Xool ne maa ngi koy toggale ay ndog yi tout.
Mais bu dof de. Mooy ndogu si de.
Mais tamit Yow man waxuma loolu de. Nan la nit ñi di wooree di jeex nga woor jantal mi?
Luy loolu. Dama gën a naay nii.
Si.
Si.
Non sa xeetu boo daal bëgg naa ko.
Waaw oui. Seen gàll bi moom.
Pour yéen rabu àll yi.
Waaw di jaabante nii dem ak ñëw daal.
Rabu àll yi. Yaa ngi leen di bàyyi xel.
J'ai pas
Mais àddina kaay ma wax la nag fii boo boowul jantaloo nii pour sa xol bi di dagg day yomb de.
Mais est-ce que jarul léegi su ma ñëwee ñu toog sa chambre mën a am tuuti sax intimité def?
Da koy jar parce que dañ lay catu te cat dafa sew.
Toog fii nii paa bu ne di romb ak yooyu noonu te xam rek man ay wax laay bañ de.
Waaw lan du paa de rabu àll la kii sarax la.
Non.
Sama waa jee ma woolee bëgg ñaari X6 nouveau modèle yi ndax neen da ko bëgg a joxe suukaru koor. Ah am na. Ah waay Fallou international borom Dubaay ngoog koo jaayul oto du dawal yow koo jaayul oto mooy kalandoo lay dawal. Waaw neen suukaru koor la koy joxe kat xam nga fi Sénégal moom lu leen neex la ñuy def waaye bi ma waxee mbiri oto dama ne ko yow rek yaa ma doy ci oto yu baax te jóge Dubaay yaa ma ca doy. Waaw Fallou waaw waaye yow tam nee naa ko Fallou daal mooy l'international ci mbiri oto. Waaw may ma waaye ma wax ak kii nga ne ma coupé man ma nekk ci marketing. Ah waaw baax na naa la waat baax na waaw ñaar yu baax rek ñaari X6 yu nouveau modèle yi waaw kay baax na jërëjëf waaw loolu la. Xam nga ki may waxal kan la. Man leen bàyyi bu nit di wax ak nit ngeen ñëw rek intercepté ko yàq ay liggéeyam nag lan moo xew.
Yow li ma lay Li ma lay wax nii sa intérêt la.
ngay muut muuti nii lan la? Loolu la.
Yaa ngi wax ay waxi oto nouveau modèle yaa ngi ci biir kër gi di daw ak kalandoo yi.
Ban kër?
Yëgoo ci dara sa kër di toj.
Da ngay wax rek.
Nga toog fi nga toog.
Da ngay wax rek.
Awa Baa nga toog ak xale bu góor ba Cisco.
Xale bu góor ban?
Moom Cisco. Toog di wax ak moom ay kalaama yoo xamante ni nii ci biir koor gi. Ma ne lii Moustapha yëgu ko.
Man bi may wax fii samay article. Awa Ba fekk ko fi.
Waaw.
Awa Ba moo violé article 7.
Ba pare di wax ak booy bi ay waxi faran.
Article 7 la violé.
Ba pare may romb au lieu que mu gis ma, ma mën maa rus ca wax de dëgg la wax.
Amul kersa. Yow la koy def waaye man du ma ko def. Anamu fan lañ toog?
Ñoo ngi nii toog ci buntu.
May ma ñëw, may ma ñëw. Awa. Awa.
Rek la ko. Kër gi moom day réglé wu rek ci nii wala ci noonu.
Waaw, mais yow arñal rek, jouer le jeu ak moom.
Non, noonu lay
Bu la joxee ndaw, géral, xam nga, def lu gën a.
Ba pare woo la yow di la laaj lan la ñuy togg ndog.
C'est que yow da nga jël nag.
Waaw, mais yow lan laa def?
Lan laa la waxoon yow ci kër gi ci weeru koor bi? Lan laa la waxoon ci weeru koor bi ci kër gi?
Eh, bu ma gëdd de.
Fat see nga ma bul ma yuuxu.
Yaa ngi may lóoral.
Naa la lóor, naa la, jógal yow génn kër gi. Ku baax, jógal génn kër gi.
Man de tooy naa.
Bay boo sax nga fobeere sa bopp. Génn ci biti yow.
Nañ déggoo, bul am lenn la metti.
Waaye doxal waay, ngay mel ni tame nga naan nan déggoo. Ñàkk a fayda. Xanaa yow ñu dul julli sax ñu ngi woor yem seen kër yi. Xam nga la laa la bëggee sa doxaanante gu ñàkk a fayda gi na nga koy yemale ca mbedd ma. Yow xanaa doo nit wala li ma wax fi da nga koo déggul. Di nga génn kër gi, ah. Je vais te foutre dehors léegi, du yàgg laa la wax.
Eh, xoolal, may naa la lu nekk nag, mais bu ma dóoraat.
Waaw, dugalaatee fii góor naa la rey, Yow yaa xam di waay.
dégg li ma la wax. Nangu naa nga lóoral ma, waaye bu ma dóor. Bu ma dóor de.
Am nga chance nag.
Bu ma dóor de.
Ndax damaa yéex a yëg ni mi ngi fi. Bu ma teeloon yëg ni mi ngi fi. Billaay dootoo ko defat.
Bu ma lekk rek.
Waaw. Ñàkk jot. Ba ma fekkaat fi beneen góor.
Doo ma dóor de. Doo ma nga naan bu ma xamoon ne yaa ngi. Man xam naa ne dañ la koo nettali.
Sama nekk ci Sama nekk ci loolu.
Man xam naa ne dañ la koo nettali. Ndax ñi fi nekk dañuy bàyyee ko ay laala mbéb lañ. Yow demal ak sa tànk yi.
Nga bañ a def.
Demal ak sa tànk yi na mu diw. Aw ma lu may wax ak yow. Soo wooree tàng xol xat xool. Yow moom dërëm aw ma lu may wax ak yow. Ndax yow moom jikko bii nga yor. Waaye nag mën naa ne de, c'est très normal ak sa daamine bi nga xam ne ku ko daamine woon faatu na yàgg na.
Li ma ko wax dégg na ko.
Ah.
Dàq naa waay ca biti.
Anamu?
Dàq na ba ñëpp kër gi.
Ah.
Kër gi ku fi waay def lu waru def ma dàq la ci biti. Ku mu mën a doon nag. Ku mu mën a doon.
Loolu rek laa doon.
Merci, jërëjëf. Nii la jullit di def. Boo gisee loo xam sa morom jullit da nga koy def te du yoon, da nga koy kalaame. Ñu na nga, ah, fee gaaf nag. Ah, waa kay wax nga fee gaaf rek. Fee gaaf nag. Net del nettali lu del am yoo xam ne nag yaa ngi koy nettali di ko gis, waaye bul keree nettali, xam naa la.
Nga mel ni ku amee dënn ngay xullee ko ne fajkatu rab. Yow yaa, yow doo sax nit. Yow doo sax nit. Ngay dem di nettali, looy nettali? Mais c'est très normal. Nettalikat bi nga doon. Lu ma neex laay def. Lu ma saf.
Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Assalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh, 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 oh.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.